Di nuyu ñëpp, képp koo xam ne teew nga fi rek, ñoo xam naa ne sama jëmm a tax nga teew fi, ndax dëkkuwaay bi sax sori na te ñu jógewul Dakar rek dafa bari, ak guddi yi ñu toll nga xam ne dañoo sës ci tabaski. Kon képp koo xam ne ñëw nga fi, dëgg-dëgg xam naa ne itteel naa la lool moo tax nga ñëw, waaye liy joxe ngànt dafa bari. Te fan yii ñu toll xat-xat yi sax bari na ñoo xam ne rus naa leen a woo sax di leen ko yëgal, ndax bëgguma leen a teg ngànt ñi bëgg a ñëw te duñ mën a ñëw. Di nuyu bu baax itam nag sëñ Moustapha Diouf mii laa koy tàmbalee, ndax day sama kilifa ci wet, ndax Walfadjri Yàlla dafa dogal ca laa bokk, te moom mii mooy kilifa képp koo xam ne yaa nga ca Walfadjri. Kon sama kilifa la, sama patron la, sama kilifa la. Kon maa ngi lay nuyu di rafetlu sa teewaay yow ak Mame Birame Wathie ak mbooleem koo xam ne rek ci Walfadjri ngay yëngutoo. Yéen nag Yàllaa ñu boole, ndax Sidi Lamine Niass bis biñ mujjat gisante muy ak takkusaan, muy wàcc may yéeg, daa mel ne loola moom man ci fan yii jàll rek laa ci xalaat, muy wàcc escalier yi may yéeg, surtout fi escalier yi di jeexe sax laa ko fekk muy wàcc, ma war a yéeg, ma koy tooñ ne ko ana ascenseur bi, ana kii bi, ascenseur bi, mu di ma joxoñ di ma tooñ ne ma am demal dugg ma nga nee, xam nga boobu daa paanoon naa ma demal dugg rek dina dem, ma daal di yéeg mu dem. Loola nag la ñu fay doxit du lenn luñ fay wut lu dul réew mi ci boppam. Yàlla dafa dogal fi lañ dëkk. Taxawaay biñ fiy taxawit bu dee lu ñuy tari la, ci Sidi Lamine lañ ko jàngee, ndax réew moo xam ne Sidi Lamine Niass dafa dëkk, dem ba yegg ci bu laajoon réew mi ñu dénk ko ko, bu laajoon assemblée bi ñu dénk ko ko, bu laajoon maire yi réew mi bu mu fi laaj ab maire yi ñu jox ko ko, te jógewul ci école yi tubaab yi, te it entreprise bi gën a dëgër Sidi Lamine moo ko samp. Parce que tey jii nit ñi gën a dëgër ci Sénégal ci Walfadjri lañ déparé. Boo demee ca làmb ja, ñu fa gën a dëgër gën a jëmbal làmb ja, formation Walfadjri lañ. Yeneen télé yi fi nekk yépp ña ca gën a dëgër gën caa taxaw Walfadjri lañ déparé. Te it Sidi dafa bokk ci ki nga xam ne manis naa jàng ci moom, mooy koo xam ne jóge na fi, waaye ligne bi mu doon dox mooy style bi mu yoroon, maanaam muy ngëm-ngëm bi mu yoroon, dara soppiku wu ci. Damay wax ne sax dafa gën a dëgër. Loolu nag boo àndoon ak i nit te jëmbatoo ci ñoom xam-xam aku fit du am. Kon Moustapha ñu ngi lay gërëm bu baax, di dénkaat ñi fi teew ñëpp télé Walfadjri du ab télé boo xam ne dañ koy seetaan nii rek rek di dem, waaye télé la boo xam ne daanaka mën na maa wax ne keno la boo xam ne ci la Sénégal wéeru. Kon kenn ku nekk loo ci mën nanga ko def ci di ko jàpp. Sëriñ bi tamit ñuy sàkku ñaan ca télé boobu, loolu lu may yëkkati ci sa kanam la ngir jëmmi Seex Sidil Maxtaar, nga ñaanal Walfadjri, ndax Sénégal dafa wéeru ci télé bi. Di gërëm sëñ Moustapha Ndiaye ñoom Alkarim, sëñ Seexuna Alxuraan, sëñ Ousseynou Loum ak ñëpp, Adama Fall. Man Yàlla dafa dogal démb wax naa ko, démb maa ngi koy wax ak nit, ma ne ko man àdduna bi ñi baax gën a luñ ma, ñi bon gën a luñ ma, man ñii xalaat ñoo ma gënal. Waaw, nit ñi baax xëy na ñoo gën de, waaye man gën a luñ ma. Nit ñi bon it xëy na dañoo bon, waaye man gën a luñ ma, waaye nit ñi xalaat moom ñoo ma gënal ñëpp. Te yow dama laa xool ba xam ne nit kuy xalaat nga, nit kuy xalaat nga. Ma jàppal la sama bopp lu jiitu ñuy gisante, ni ki noonu muy Lamine Bara Gaye ak ñi ngeen wax ñëpp, noonu moo ñu boole. Gis nga, pour wax la rek, yaakaar naa tey jii Kuy sama xarit rek fii la war a feeñe. Xanaa yaakaar naa mboolem ñi politique ci réew mi ñëpp mel noom yow yaa fi nekk. Kon APR nga bokk. Loolu nag am na lu muy signifier, mooy bu kenn dox sa digganteeg nit naan la waroo wax ak kii ak waroo dox ak kii. Ñun pour Sénégal lañ, duñ pour kenn. Waaw, am na loo nga xam ne man naa la ko nettali tuuti. Man politique lu jiitu may nekk ci micro yii di wax, dama ko doon dund. Macky Sall mii xam na ma bu baax ci li ma jàpp. Najaayam Fatimbo xam na ma bu baax, ñëw na fii sama kër di ma seet, muy nijaayu Macky Sall bi ko yar. Moustapha Cissé Lo xam na ma bu baax. Macky Sall li ko teg ci réew mii ci saahir wala ak ci baatin lépp, man mën naa wax ne maa nga ca biir. Kon man noonu laay doxee. Gis nga Idrissa Seck mii, élection yi jàll, nga xam ne booba sax ay affaire politique ak yooyu nit ñi xamuñu ma ci. Damaa woo Mbacke Seck, damaa njëkk a woo waa Pastef ba ñëw sama kër, ma yëkkati lu ab somme ci lu tolloog 100 000 francs jox leen, ba noppi woo ña fa nekk ñëpp ñu parrainé leen. Parce que boobu damaa gëm ne ma ne ñii de bu ñu leen parrainé wut duñ bokk ci élection yi, te dafa baax ci démocratie Sénégal waa Pastef yi bokk ci. Waaye nag man Idrissa Seck laa bëgg a woteel. Comme parrainé wu ma ko tamit, damay jënd parrain bi ma ñàkk bi ma leen xañ, baal ma jënd ko. Ma woo Mbacke Seck, ah responsable lu réew mi la, ma ne ko fekk ma Masaalikul Jinaan tey ci timis. Ma jullee Masaalikul Jinaan, ginnaaw gee la fa egsi. Ma yëkkati enveloppe def ca la ma man lu xaw a bari, jox ko ko ne ko demal defal def leen ko ci activité parti bi. Keroog bi Idrissa Seck di def collecteur de campagne électorale am te def karawaan jaar HLM, keroog maag Fàllu mii ñoo ànd. Amul benn garde bu ànd ak keroog Bougane Gueye wala Cheikh Alassane Sène wala Idrissa Seck lu dul yëkkati naa 20 000 francs ma jox la ko. Ëpp na plus de 300 000 ma jàpp ma jox leen ko, te xamuñu ma, xawma leen. Idrissa Seck ci boppam li ma yore woon keroog ci euro dama ko ko jox, mu xaw a hésité. Ma ne ko man sëñ Tuubaay sama maam, bu ma la joxee rek jëlal, du mystique du dara, jël ko. Mu jël def ci poosam. Te booba xaw ma woon ne sax dinaa nekk ay analyse politique wala dara. Bi ma koy def joxuma ko Idrissa Seck, joxuma ko kenn, dama ko def rek uniquement parce que damaa gëm ne damaa war a bokk ci ñiy participer ci réew mi. Bu loolu jàllee, maanaam trajectoire boobu laa topp ba tey jii may wax ak yow, musuma cee jóge. Bërki démb bi ñu njëkkee jàpp ab mars, mooy xale yi faatu, dinaa wax loo xam ne tey musuma ko wax. Damaa téléphoné Ousmane Sonko ba muyu ma, ma ne ko bi may jógee Walfadjri tey ci alxames gi, damaa dem marché HLM, jógee marché HLM dem jullee Masaalikul Jinaan, dox ak sama tànk dugg Kolobaan. Mais ni ma gisee nit ñi ak ni ñuy waxtaanee ci marché bi, jël nañ ko jël goo xam ne damay ragal bu subaa ay bakkan di ci des. Ma la doon ñaan bu ma mënee may ma ànd ak oustaz Assane Diouf ak oustaz Mbacke Sylla ak Kanatiwaay ak ku mel ne ak keneen daal, tudd naa ko ñeenti nit, samay nit, ma ne ko ma dajale leen, bu nu ñëwee ñu ñaan la pour ngeen teggi seen loxo, ndax suba fitna bañ a am. Mu ne ma sëñ Baara de, loo ma ñaan ci àdduna yow, balaa nga ma koo ñaan jàppal ne may naa la ko. Waaye nag coalition lañ nekk te mënumaa jekki-jekki rek tëb daan ne may naa la lii, bu ko defee ñu naan damaa rocc ko wala dara. Te nii guddi na, mënatumaa jokkoo ak ñoom xalifa ak kenn. Kon donc dama laa ñaanaat yow rek nga bàyyi ñu suba ñu def suñ mars te nga ñaanal ma. Nii la ma ko waxee. Ma ne ko kon ah loolu de yay na ma, baax na. Daal di ñibbisi. Bi ñu xëyee gis nga ko li am. Bi mu woote waatee ne mercredi dañu génn, ma téléphoné waat ko ba muyu ma. Ma ne ko tey nag dama lay ñaan, des na fii suba, koo war a waxal waxal ak moom, waaye man moom bëgguma laa gis bu subaa ngeen di mars. Li ma la ñaan nii nag, boo ma ko mayee élection yi yàlla xaw ma nag ñaan gi baax na ci yow déet, élection yi yàlla na leen ci yàlla may ndam lu ngeen mësta am. Mu ne ma danaa la ko may sëñ Baara. Ca suba sa Mu toog, xaw ma, xam naa nag ñu maag ñu bari, ndax dëgg moom ñëpp koy gisandoo. Mu toog daan ne ah, bàyyi naa loolu. Ñun mooy suñu mission ba àddunay tukki. Du ma bokk ci ab parti, wala may laaji maire, wala may laaji député, wala may laaji assemblée, wala may laaji ministre, du am. Démb xaw ma kan laay waxal fii ci kër gi, mu ne ma boo nekkoon nangam, ma ne ko man kon bu boobaa bu weer dee dañ may fay, te damaa jaayanteeg Sëñ Tuubaa ba ba may dee kenn du ma fay weer. Bokk tamit bokk bu dul ànd sàmm jikko yii ma bokk, lu dul Sëriñ Sidi Maxtaar du ma ci bokk. Man damaa jël engagement jébbal sama bopp Sëñ Sidi Maxtaar ba may gone. Soxna May mii ma tudde sama doom moo jël 1000 francs na ma nañ dem ba ci sëñ bi, mu ne ma jébbalul, ma jébbalu. Ma toogaat ba màgg, ba xoolaat ba mu neex ma nag, ba mu neex ma, ma demalaat sama bopp ba ci Sëñ Sidi Maxtaar nag, ma jébbalaat ko sama bopp. Kon samay activité àdduna lépp ci Sëñ Sidi Maxtaar lay tàmbalee, ci lay yem. Lu Sëñ Sidi Maxtaar dul joxe bëgguma, kooku moom na leer. Bu dee nag nekk ci réew mii nag di joxe suñu kàddu, li tax ñu di ko def tey jii, yaa ngi xëy dégg journal yëpp naan Ousmane Sonko nee na joolaay Macky Sall daa bañ joolaay, Macky Sall bu dee bañ na joolaay nangam nangam. Coow loolu tey ñu mel na ñun buñ fi nekkul di addu bañ xëy ñu ne joolaay ak yeneen yi jël nañu yat di dóorante, taalibey sëñ bii ñu bari danañ ci gaañu, taalibey Tiwaawan ñu bari danañ ci jóge, yow mii say mbokk danañ ci bokk. Kon réew bu ci ñu mel ne ñun nekkee jàpp ne am nañ am xel wala ñuy xalaat, war nañoo may ñuy wax ci biir dëkk bi ci wax. Te yooyoot may lancé waale appel comme accident ci nu bàyyi ko, ndax dama la koy wax nag, neexut ba neexut, waaye jabuli sa dong la. Bis bu nekk ma dégg nit yor micro ne Macky Sall daa bañ waa Touba, du ci fal ministre, du ñu defal dara, dañoo bëggut. Kenn du wax dara, dañ naan normal na. Man mii bis bu nekk ma dégg kër kuréelu sëñ daara yi ne Macky Sall day xeex daara, daa bañ sëñ daara yi, duñ na boo di compter wala déet. Kon bu ñu mënee xëy nit di wax ñu ne waaw li mu wax maanaam te ñoom ñépp yeewoondoo mel na maanaam dafa am tremblement de terre bu am, yooyu baaxut, parce que ñee itam dañuy tontu. Ndax Ousmane Sonko bu toogee daat ne Macky Sall dafa bañ joolaa yi, la muy wax ñëpp xam nañ ko, mooy mars bii jàll dafa am ay actes yu ca am, moom lay ñaawlu di ca wax, nañ jam ca loola te bañ caa boole joolaa yu ca bokkut. Loolu mooy dëgg. Te itam nga wax sa président Macky Sall ne ko am réew ñett rek ñoo ci nekk, mooy ki la tànn fal la, ak ki nga xam ne bi tànn jotee tànnu la, ak ki nga xam ne daa tànnut kenn. Keroog biñ ko nee caabi réew maa ngi nii yaa ko yor, ñett ñëpp mooy seen sinf. Su bëggee tànn nag ñi ko tànnoon, bëgg a xañ ñi ko tànnutoon, mi ngi def lu ko warul. Te gone yee dee Casamance, ñu bàyyi leen ci ay margu lu tolloog ay fani fan, ba leen fa ñu naan dañ ko autopsie di geddanteek ak jengoo, loolu baaxut cim réew. Bërki démb man yëg naa ko fii ci stade bii bi ñuy football Sénégal benn stade jam ñaa Ablaye Wade bii, Amadou Sall doomam daa kal ca essencerie ba, moo góor gi si Dieng dañoo dugg ca essencerie ba, essencerie ba fay ñu kal, ñu def ay yëtte ba essencerie ba génn, Amadou ne du duggaat. Ñu ne ah kon nañ jaar ci escalier yi, ñu ne non, kenn mënta dem lëës te jaaroo ci escalier yi. Keroog garde yëpp dañoo dajaloo, ñiy yéeg ñiy wàcc, ba Amadou dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Gis nga bi ko sa président boobu yëgee, Macky Sall, biñ ko nee Amadou dafa kal ci ab essencerie, maanaam daa ñaqatooy xépp ndax tiit. Noonu mu mel ci doom nag, na xam ne ñëpp képp ku jur doom noonu la mel ci doom. Kenn gisagut benn sën bu ñuy wàcci gone. Nañ bàyyi nit ñi ñuy rey ak di leen foyee ak di leen politiquer. Nun loolu rek lañ ko meree, waaye amuñu jeneen yitte ci lim yor, ndax loolu mu yor bu ko waccoon muy président geeg ministre am yooyu ak DG yi mu yor, maa koy mujj a for. Kon jàpp naa ne loolu li ma booleeg yow laay wax rek mooy Sénégal lañ bokk, bokk ko gëm.
Ñun ñii di wax ñëpp, barki démb gis ngeen bi fi yaayi Mimi Touré gaañoo, Ousmane Sonko daa dem ba kër Mimi Touré jaale ji ko. Donc politique am na loo xam ne àggagu ca, àggagu ca. Ñi ngi jaalente, ñi ngi seetente, ñi ngi tooñante. Buñ ko dugal ci ay waasoo ki xeeta ki yu ma xamul. Macky Sall loolu nekkul ci boppam te du ci nekk, parce que mënoo nekk koo xam ne yow Fuuta la sa papa dëkk, nga dem juddoo ji Fatick, denc ji soxna ci séeréer sa, ah, ñëw Ndakaaru gii daanaka di fi yeewoo ci lébu yi. Kooku Macky Sall njambaan la, comme si la, dégg nga, mënta woote ay boddi konte ak i xeet fii ci réew mi, ndax moom damaa xamul ba xam pël yi ak séeréer si bu ñu doon xeex moom fu mu jëm, dégg nga. Kon nan delloo si waat xel yi te wàccee waat température bi. Am na loo nga xam ne ñi ci jaar ba jàll ci, bu ñu leen ci liiree rek, maanaam lu ko jege duñ ko wax. Kon nag ñi ngi woowaat loolu. Man maa ngi koy ñaan sëñ bi nag, maa ngi jégalu bu baax kàddu gi may aadama mi, xam nga man dama ci doon wax rek far jàll sax. Waaw, ñoo ngi daal siyaar rek képp ku fi teew. Imam Babacar, maa ngi lay nuyu bu baax, di jottali nuyoo bi oustaz Makhtar Sarr, oustaz Makhtar ak mbooleem rek koo xamante ne yaa ngi ci ànd sàmm jikko yi, di la wax ne ñun ànd nañu ak yéen ci lépp lu ngeen di woote. Monsieur Pape Waaj mii maa ngi koy nuyu, di nuyu maam Biram Waaj, di nuyu sëñ Saliou Seck alxuraan, Modou Mbaye Ndiaye ak daal ñi fi teew ñëpp rek maa leen tax a teew. Met Cheikh Diop maa ngi lay nuyu bu baax, ak sëñ Ahmadou, waaw, ah waaw, sëñ Makhtar Ngom ak ñëpp. Di jeexal rek ci sëñ bi. Lii nag muy bis bi moom ñoo ngi ciy delloowaat rek, di la ci jébbaluwaat bu baax. Keroog bi ma amee doom ju góor, dama wax soxna May, ma ne ko man de bu ma sañoon jigéen laay am, ndax dama bëggoon doom ji may njëkk a am ma tudde la ko. Mu ne ma kon boo amaatee doom jigéen lay nekk. Yàlla xam na ne sama soxna mii bi mu ne ma médecin bi nee na góor la, ma ne ko waxuñu dëgg, jigéen la, ndax soxna May waxuma woon loolu. Mu demaat ne ma ñëwaat ci semaine ne ma nee nañ dafa tuuti, mënuñu koo gis. Ma ne ko jigéen la de. Mu demaat dellusi ne ma waaw, jigéen la ndeke. Waaw, ma ne ko soxna May ma waxoon jigéen ngay amaat te jigéen laay am. Soxna May keroog bam naan ma nii Ndakaaru siiwe di ni siiwe, booba foofu ca benn tali la, booba ñi ma xam ci réew mi bariwul. Kon soxna May moom man xam naa ko bu baax, ndax dama gëm sëñ Touba, jébbalu ci Seex Sidi Muxtaar, waaye nag ma ànd ak moom di jigéen joo xamante ne li ma naqari rek mooy nit ñi xamuñu ko. Waaw, su ma duggee këram fekk ko moom dong mu toog, damay ree ci sama xel, ma ne nit day romb jama, day romb jamaa di wër përëm te du ko xam. Loolu mooy soxna May. Bu ko nit ñi xamoon de, man day wax dëgg yàlla musuma gis nit ku mel ne moom. Seex Sidi Maxtaar nekk na fi xalifab sëñ Touba, lépp mu yore ko. Keroog rek maa ngi ciy soññi muslim yi di doomam, ma ne ko mbubb yi soxna May daan sol ak fi mu daan toog ak ni mu daan def, bi lépp àdduna ñëwee ci tànkam, musumaa xam lu soppi ko ci moom. Soxna May musumaa gis muy wax or, musumaa gis muy wax oto, musumaa gis muy wax waxu xaalis, dara. Njaboot ak sëñ Touba ak yàlla, lépp lu mu mas a ñaan ci àddunaat, mu gaaw mu yeex, gis naa ko. Loolu moom maa ko seedee. Te it Seex Sidi Moxtaar sama borom da koo may sirub juróom-ñaar, ndax sëñ Touba 7 at ak 7 weer ak 7 fan la def ci yoon, la def ci géej gi. Maanaam tukkib sëñ Touba bépp 7 at la, 7 weer, 7 fan. Liggéeyub Seex Sidi Moxtaar bi mu liggéeyal sëñ Touba ci xilaafa gi, mook bis yi sëñ Touba def ca géej ga ñoo tolloo même jour, même at, même mois. Te it bis bi mu toog xalifa, maanaam juróom-ñaareelu weer la, mooy le premier juillet. Le premier juillet la njëkk a toog ci xilaaf ak sëñ Touba, muy juróom-ñaareelu weer, di juróom-ñaareelu xalifab sëñ Baara, di juróom-ñaareelu xalifab sëñ Touba laay wax. Jël jumaa ji def ko juróom-ñaari soroor, yóbbu Màkka 100 nit ñu manqué juróom-ñaar, dund 100 at yu manqué juróom-ñaar. Kon kooku loolu mënta tombe. Te soxna May Mbàkke boo ko bindee Def siin xaaf nuun miim yaa baa keef, juróom-ñaari araf la. Kon jàpp naa ne moom mbóot la ci mbóotum baayam. Lii nag man kon tey jii daal am naa lu ma neex lool ci àdduna, ndax ñaanoon naa ko, Yàlla may na ma ko. Maa ngi ñaanaat Yàlla may ma yeneeni Seex Sidil Maxtaar ak yeneeni Soxna May Mbakke. Loolu rek la ñuy ñaan, te di ñaan itam sama digg ak Seex Moustapha mi nga xam ne mooy xalifab sëñ Baara tey ci kaw suuf, waaye di xalifab Seex Sidil Maxtaar, ak yéen ñii di njabootuk Seex Sidil Maxtaar. Maa ngi ñaan ci Yàlla, Yàlla na ma Yàlla may seen ngërëm te may ma ma des ci seeni loxo rek ba samay noyyi di jeex. Saa yu ma naree dund ci àdduna daal, lu dul ma nekk ci seen gannaaw, ngeen ne ci sama kanam, bis yooye moom Yàlla bu ma ko fekk ba di ko dund. Fii ñi ngi dund daal, Yàlla nañ des di nekk taalibey Seex Sidil Maxtaar. Suñu fi jógee itam, Yàlla nañ fekki Seex Sidil Maxtaar, lu mu nekk Yàlla nañ ca nekk. Waaw, ñoo ngi daal di leen jégaluwaat bu baax a baax, di leen wax ne rek lu coow li bari bari ak lu wax ji bari bari daal, lu ngeen seen ñu necca dañ caa nekk, waaye liñ nekk moom mooy seenub taalibe te duñ ci dolli leneen. Waaw, lépp loo xam ne nii du seen ndigal wala mu juuyoog seeni bëgg-bëgg, loola moom itteeluñu. Waaw, lépp lu ngeen bëggit, buñ ko xamee, bu soobee Sëriñ Baara danañ ca nekk ba am ca seen ngërëm. Loolu moom dama koy seede ci kanamu mbooloo mépp, maag ku ma jur baa ko jébbalu ci man baa képp koo xam ne maay sa kilifa rek. Loolu yi moom maa ngi la koy seedeel, di ko seedeel mbooleem njabootu Cheikh Sidil Maxtaar gépp. Waaw, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.